Bal ba tey ñu leeral tappale yi nga xam ni moom la Ahmed Lo di wax, di lëre ñi nga xam ni xamuñ li xew. Docteur Ahmed Lo fii ci Touba, téere yi nga xam ne dañuy bañ ko fi jàngale, yi nga xam ne day jàngale ak extrémiste wahhabiste, lu mel ni Majmuul Fattaate, ngeen di ko wax Majmuul Fatawa, ñun soxla wuñ ko fi ndax Sëñ Tuubaa gisoon na ko te jàngaluñu ko. Minhajul Bidaa, ngeen naan ko Minhaju Sunna, soxla wuñ ko fi. Sarxu tappale, ngeen naan ko Sarxu Sunna, ñun soxla wuñ ko fi. Zadul Maad soxla wuñ ko fi. Waaye ni ki noonu Usulu Salaasa soxla wuñ ko fi. Seen téere yi nga xamante ni ay pas-pasu yahud kese ci nekk, ñun soxla wuñ ko fi. Li ñu soxla ko fi jàngale mooy Aljawharu Nafis, Tazawudu Sigaar, Tazawudu Subaan, Munawiru Sudur, Masalikul Jinaan. Yii ngay jàng xam sa diine ju leer nañ, kenn du la laaj ci masala diine loo mënta tontu. Kon tappale yi faaw ngeen bàyyi ko. Bu fekkoon ne nag li nga wax ne Sëñ Tuubaa sunna la doon dund, yow sunna ngay dund, kon doo mën a nañ génnee mbind muñ bind ci moom ci sa site internet ne bokk ak moom mën xëj wala sunna daa doon ñaar te yéeguñ ko bokk am sunna du benn. Seen tappale yi ngeen di bàyyi, yéen li ngeen di woote jàppe ko sunna du sunna. Daxwaab Muhammad ibn Abdul Wahab ngeen di daxwa naan alquran sunna, newu leen ci sunna. Waram xam-xam yi dañoo wax ne newu leen ci sunna. Ahmad Dini Daxlaan mu ne fitnay Matis Dajal, fitnay Musaylima, fitnay Abdul Wahab ak ñi ko toppoon moo ko gën a rëy fuufi ndes. Kon nag boo leen taxawee fi di lëri nit ñi naan sunna, xam nga dëkk ba nangam, ma ñëw ci loolu. Dëkk ba bañuñ ko fa jàngale alquran, bañuñ ko fa jàngale sunna, ndax buñ doon xool ci Sénégal, réew mi ëpp lum, dëkk bi ëpp lum génnee ci xale yi mokkal alquranul karim, Tuubaa bu newul numéro 1 doon 2 ci xam-xam noonu. Waaye li ñuy bañ ko fa jàngale mooy ak wahabiya, ndax mbir la moo xamante ni lu yéeme la. Tappale yi nag ak fen yi daa war a leer. Gis nga téere bi ci sama gannaaw, mbokk yi, gis ngeen ko. Kan moo ko bind? Du Ahmed Lo. Man ma di ko tudde Tanwiinul Axyaar fil fikril wahabi, mais pas taqdisul asqaas fil fikri suufi. Sëriñ Tuubaa mbooleem ñi nga xamante ne ni boo demee ca Masaalik ñoom lay référé woo. Ahmed Lo da leen a ŋàññ ci téereem bi. Ay ñoom Xazaali, ñoom ñëpp da leen a ŋàññ. Ay ñoom sa Ahmed Tidiane, ñoom ñëpp da leen a ŋàññ. Pourtant Sëriñ Tuubaa dafa seere ci sa Ahmed Tidiane, seere ci ñoom Xazaali, seere ci waroom xam-xam yi ko fi jiitu woon yëpp, rafetlu lañ nekkoon. Yow nga ŋàññi loolu, taxaw naan sunna ngay dund. Ban sunna ngay dund? Ñii Sëriñ Tuubaa joxoon xiima bay dellu ci seeni wax di leen daliloo ci ab téereem, yow nga ŋàññi leen ba sa xol sedd, taxaw fii ne xiim di xulleeku naan waaw xam nga. Bul lëre nit ñi, docteur, waxal nit ñi dëgg. Bokk na nag ci fikra wahabiya raw na al kadiba li nusrati madhabihim. Dañoo mën fen, fen ci boppam moom lañ mën. Kooku dafa war a leer. Li ngay woote nii ak li Sëñ Tuubaa doon woote du benn. Yow xam nga loolu sax,